Waa dëkk bi ngeen seen nag ñoo jékki-jékki rek màbbu rek yeeg wutali benn armée quoi. Mais bi ñu wutalee benn armée nag, armée bi dañ leen a defar fii benn barrage. Ci la nekkee foofu noonu di buux barrage. Ci la chef ki nga xam si moo di militaire yi waxee ni leen téye leen ñooñu ba duñ yes si chef bi quoi. Yéen seen ci leen commencé woote naan leen ñooñu fexe leen ba duñ yes si chef bi quoi. Yéen seen mais nag teewul peuple bi ki leen commencé buux li nga xam si moo di grillage bi ñu leen defoon foofu, parce que grillage bi dëgër la woon quoi. Mais ki nga xam si moo di militaire bi nag moo ci gën a bon xol, moo ci gën a dëng quoi. Mais saa nag ci la benn grand frère foofu noonu benn xeer daal di koy sànni ci tableau président bi, tableau bi daal di daanu tooj nag. Yéen ngi seen ni ci saa nag ci la président mere ni leen rayal leen ma kooku noonu, mbooloo mi yëpp fexe leen ba rayal ma ci waajooju nag. Ci la waaj commencé nekkoon di ndamu di yuux nag, mais waaj dafa simmi kab bi rek daal di daw quoi, wutali ci mbooloo mi. Gis nga dafa daw rek naaw rek cëppeli seen biir quoi, commencé dóor. Mais ki nga xam si moo di grand bi nag dafa tiit, xam ne waa ci moom la jëm, ci la ko cëppee la fa woon na rek commencé dóor. Mais gars, yéen ñi nga xam si di ngeen a soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, sama numéro banque bi ñuy defaral leen ko 3000 francs. Moom nag dafa jékki-jékki rek peuple bi daal koy man ko waaj commencé a tiim ko foofu noonu, saxa saxatoo di ko dóor. Mais gars yi, di leen wax ngeen dem sama chaîne YouTube, abonné wu foofu noonu, dinaa leen fa dugal partie 2. Mais dafa jékki-jékki rek daal leen di bitti. Mais bi mu leen bittee nag, moom ñii ñëpp amul ci ñoom soxla, ci waa ji toj li nga xam si moo di table président bi rek ci la am soxla quoi, parce que ki nga xam ne moo di président moo leen ko digal, moo leen rayal leen ma waaj. Waaj nag ci la xamee loolu ci saa nag day jékki-jékki rek daal di daw. Mais bi nga xam ne daw na ba sës ci mbooloo mi nag, amatul feneen fu mu def quoi, instant bi moom mu ci ginnaaw. Mais waa ji nag ñii ñoo ngi koy téye di ko dóor ay dóor métti métti, moom lijjantuwul loolu quoi. Ci la jógee rek daal di daw di dem. Yéen a ngi seen ni quoi. Ci la jógee rek daal di attaqué, daal di taxaw ci benn néeg foofu fi nga xam si moo fi la garde ko war daan taxaw. Mais fi moom bi mu fi taxawee nag soxlawut kenn, mbooloo mi mépp soxlawu ci kenn, waa ji rek la soxla quoi. Yéen a ngi seen ni ci saa nag ci la jógee rek daal di dem sa waa ji commencé kaa dóor. Mais gars yi, aboneel ma indi la partie 2, partie 2 bi naa.